Mais maa ngi ñaax Sa Thiès mu gën a yokk wàllu ñaan Yàlla. Waaw, Sa Thiès ci boppam na gën a yokk wàllu ñaan Yàlla.
Sëñ bi, da nga ñëw rek dugg ci Sa Thiès directement, lu xew?
Waaw, Ousmane Sonko, képp ku koy jéem a fay, yow da nga fay kamas. Ku fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan. Fitnaa ngi nelaw, waaye rëbb naa ku koy yee. Ku bëgg a yee fitna nag, xam nañ ko. Macky Sall la.
Ah, sëñ bi.
Bu mi ngi fi. Bu ñu neexee fii la ñu toog folli ko. Na doxal dëgg ci réew mi, doxal yoon. Dafa am Tey Sénégal yëpp bu ñu ngemmoon Macky Sall.
Teg li ngay wax tey. Micro bi.
Buñ ngemmoon Macky Sall. Man ma pare pour défendre Ousmane Sonko. Barkeb Cheikh Tidiane, sama défendre mooy taxaw.
Ndax sëñ bi nga ci gis?
Waaw, le 16 bi danañ ci ñaan Yàlla. En même temps tamit xam naa ne daal buñ moytuwul, réew mi dana yënguwaat. Ma gis ne Ousmane Sonko mii, ni ko sëriñ daara yi bëggee, niñ ko bëggee sa dafa ëpp. Da ngay gis ñoo xam ne dañ koy gis, da leen di jaral ñi taxaw fu sori, wala buy wax day mel ni ñii dañoo tàqalikoo seen sago. Xam nga Adji Sarr nag moom dañ ko sëf loo xam ne dafa dem ba mujj gi mu ëpp ko doole. Yow xam nga jigéen xelam soriwul. Tey yow jigéen joo xam ne ñi teg la ci procès boo xam ne waxuma la yow sa, waaye say mbokk dem nañ ba attanatuñ procès bi.
Jërë ngeen jëf mbokk internetu Dakar Live TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la saa su nekk rek janoog yéen ci jotaay yi ni mel. Tey nag ñu dalal Serigne Ahmed Niass, Serigne Ahmed Khalifa Niass, fas yéene sekk ak moom waxtaan. Moom itam mu nekk itam borom xam-xam, di ko Yàlla suñu borom nangul lool. Ñu fas yéene waxtaan ak moom. Xanaa rek dañu koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu daal di tàmbali ci waxtaan wi, ndax moom nag présenté nañ leen ko bu yàggul dara. Bu ngeen gisee photo bi nga xamante ni moom la daal di dendal, ngeen xàmmee ko, mu di way juróom bu góor. Jarul présenté, dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee moom mu dikkaat ak ñun ci way juróom bu góor. Sëñ Ahmed, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki Dakar Live, mbokki réew mi ak bitim réew, yéen ñëpp kenn ku ci nekk foo man di nekk, maa ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bismillah.
Waaleykum salaam. Mu nekk nuyoo bu ama am solo. Tey nag ñu tàmbalee waxtaan bi ak sa wayjur bu góor, ñëpp xàmmee ko, ràññee ko, mu di photo bi nga xamante ni moom moo nekkee ci sa wàllub càmmoñ. Dañu lay bàyyi rek nga dikkaatul ñu nag sa wayjur bu góor, ndax moom nekkatul ku ñuy présenté, ndax ni ma ko waxee woon ci émission yi ñuy weesu, bëri na ñu fi am xam-xam, ci moom mii la ñu jaar. Bëri na ñu nga xamante ni jamono ji fu ñu toogee ñëpp jàpp seen gémmiñ ndax sol bi nga xam ne def na ko ci ñoom. Dañuy bàyyi rek nga dikkaat ak moom si ñun.
Waaw, sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte ak kontaan ci seet bi ngeen ñu seet si waat. Di wax ne seen site bi defe naa ne njëriñ rek ci lay dox. Kii ngay gis nii ci photo bi mooy sama papa, mooy jëmm joo xam ne defe naa ne réew mi bu ñu xamoon njëriñam, dana ñëpp dañ ànd ñaanal ko mu yàgg fi. Parce que nit la koo xam ne lim dimbale ci ay nit yoo xam ne demoon nañ ba seeni mbokk ñàkk yaakaar, mu faj leen bañ dellu seen liggéey, kenn xamul nu mu toll. Moom mi moo nekk nii, mosta génn ci télé, mosta génn fenn ci écran.
Dëgg la.
Te képp kuy wax ci réew mi fii ci mbiram faj, moo xam rab la, moo xam jabet la, moo xam tension la, lu mu mën di doon, mbiram faju olof, moom moo la teg tànk.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Mooy sama wayjur. Ginnaaw biñ bootoo ci ginnaaw ba mu jox ñu ndigal. Fa lillahi alhamdu, ñu ñëw bëgg dimbale askan bi. Incha Allah.
Ndéem xam naa tur bi, waaye fàttaliwaat ko ñi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Serigne Mame As Niass ci Kaffrine. Waaw.
D'accord.
Képp ku am ku la jaaxal, koo xam ne dem nga ba yeew ko ba ñàkk ci moom yaakaar, ba foog ne jël sànni rek a ci des. Barkeb Cheikhu Tidiane, buñ déggantee bu tegoo ci loxo mu tane.
Dégg naa ñu wax ni sëñ Mame As moom ci boppam bëri na ñi nga xamante ni ay ministre jaar nañ ci, ñenn ñi nga xamante ni jamono ji sax moom moo leen boot te ñu nekk ay ministre ci réew mi. Ndax mën nga ñoo dikkaatal ci loolu?
Bëri na loolu, bëri na. Nee naa la hôpitalu Kaffrine yi, chef yi nga xam ne ñooy liggéey ci hôpital yi, dañuy bàyyi ba guddi jot ñu taal seen oto ñëw jël ci ay garab. Politiciens yi kazalika naka noonu. Hôpital yi nekk Kaffrine laa la wax, hôpital bu mag bi bi soog bi amee woon. Dañuy dem ba nit jaaxal leen ba amatuñ benn pexe, ñi yenu ko indil ko ko. Hôpital yu ne sous région yi noonu. Kon xam nga gàllaaju sëriñ moom moo fi nekk, mooy njëkk mooy mujj. Kon nañ dellu ci li fi mag ñi bàyyi woon. Waaw, man nag du ma tudd kenn, moom laay tudd. Parce que li nekk ci man moo ko def ci man.
En même temps kenn jombalun ma ci mbiram faj lu dul moom. Kon maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Macha Allah, sëñ Ahmed Khalifa Niass, yow moom yaakaar naa ni boo duggee ci li nga xam ne moom moo di wàllum pàcc ak ñaan, rawatina ñi nga xamante ni dañoo tële, loolee moom kenn du la ko weddi, ndax sa wéyju bu góor bëri na ñi nga xamante ni tey ñi ngi leen di tudd ci réew bi, moom moo leen jox wàllub xam-xam. Kon nag yaakaar naa ni sa xam-xam nekkul lu nga xamante ni dañu koy werante. Waaye dañuy dugg directement ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan wi. Ñu bëgg ko dooree nag ak ki nga xam ne moom moo di diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Niki le 16 bi ñu dëgmal, incha Allah, la ñu war a janoo ñoom ñaar seen diggante. Interview bi nga xamante ni mujj nañ ko fee def, dégg nañ kàddu yi nga xamante ni waxoon nga ko, mu nekk wax ji nga xamante ni dafa tombe ak li nga xamante ni moom nga waxoon, ndax waxoon nga ñu ni dëkk bi dina yëngu waaye doomu aadama du ci ñàkk bakkanam. Est-ce que mën nga ñoo dikkal ci le 16 bi nga xamante ni ci la ñu dëgmal?
Waaw, ñun nag jàmmi réew mi rek moo ñu ñor. Comme ni ma koy faral di waxee, suñ maam El Hadj Abdoulaye Niass bi mu fi nekk, suñ maam Serigne Touba bi mu fi nekk, suñ maam Sidi Hadji Malick Sy, Ndiassane, Thiénaba, ñoo ñëpp li leen taxoon a jóg mooy jàmmi Sénégal. Ba suñ maam Khalifa Niass dafa waxoon ne généralul aqsa xat anaara bilaada jamian min fuyudaati cheikh fil alam. Mu ne Sénégal gu ndaw gii dana leeral mboolem pays te Sénégal kenn mënu koo taal. Léegi nag problème bi mooy dañoo nekk ci ay dossiers yoo xam ne ñëpp d'accord nañ ne Macky Sall moo ci teg tànk. Tey dossiers yi nga fi wax yëpp, moo xam Mame Mbaye Niang, moo xam diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, yooyu yëpp bëggoon tey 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 mu fay. Waaye fitnaa ngi mi ngi fitnaa ngi nelaw. Moom président ci bopp pare na pour yee fitna ci réew mi. Te Yàlla dafa wax ci Alquran ne wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaashatan. Fitnaa ngi nelaw waaye rëbb naa ku koy yee. Ku bëgg a yee fitna nag xam nañ ko. Macky Sall la.
Ah, sëñ bi, yaa ngi attaqué
Ah waaw, attaqué ma ko, damay wax dëgg. Parce que ni ma koy faral di waxee, sama maam Sidi Lamine, lépp lum ñu waxoon ci nguur ak Macky Sall gis nañ ko. Nekk na fi di wax di wax Sénégalais bi mu demee nag ba dëddu àdduna lañ doon ko comprendre Sidi Lamine li mu doon wax. Man nee naa la mbiri politique nekkuma ci woon, waaye keroog dama toog gis Ousmane Sonko ñi def ko jëf joo xam ne daf ma métti. Muy dama toog gis ñi dajji otoom, toj otoom, sëq ko génn. Ma xam ne kii dañ koo jaay doole. Man nag boobu laa jël samay engagement ci moom. Incha Allahu rabbi, man politique dama cee neutre woon, waaye boobu laa jël samay engagement ci Ousmane Sonko.
Yu mel nan?
Incha ci ñaan Yàlla rek. Parce que man du ma génn di xeex, du ma sànni xeer. Li may def mooy sama kurus gii laa am. Sama kurus gii laa am te incha Allah bi hawlillahi wa quwwati dinaa ñaan Ousmane Sonko Yàlla defal ko jàmm. Te bu ma duggee ci ay mbiram nag, li mu bëgg Yàlla dina ko defal. Barkeb Cheikhu Tidiane. Wallahi azim.
Mais sëñ bi nag, bul fàtte ñi nga xamante ne ñoom ngay tudd, bàyyi wuñ seen bopp de.
Ah, mais xam nga Macky Sall bi mu soxlaa nguur gi, nee naa la dafa ñëw ci sama papa. Bi mu fa jugee ñëw ci Alaaji Ibrahima Niass, sama maam. Suñ maam ne ko bu dee nguur gi rek nga bëgg, boobu moom Abdoulaye Wade ñu ngi jogante, mu ne ko bu dee nguur gi rek nga bëgg, bu la neexee bul campagne, dëppal nga dem toogi Dakar, da nga jot ci nguur gi. Loolu nag secret bu mi ngi fi. Bu ñu neexee fii la ñu toog folli ko. Na doxal dëgg ci réew mi, doxal yoon. Dafa am loo xam ne boo koy def ni da nga koy yokkal ay soppe. In tamsaskum hasanatan wa in tusibhum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurrukum kayduhum shay'an inna Allaha bima yaxmaluna muhitun. Waaye ne Ousmane Sonko, bal sawala lakum anfusukum amran fa sabru jamilu inna Allaha mustaanu ala ma tasifun. Na bàyyi xel aaya yooyu. Macky Sall yi muy def yëpp, presse yi yëpp da koy yokkal, day yokkal Ousmane Sonko ay soppe, ndax chaque jour buñ ko defee loo xam da nga gis téeméer yoo xam ne bàbbeeku ne ñëw dugg ci Ousmane Sonko. Kon nag nga xam ne kooku may ak Yàlla la am.
Waa sëñ bi, xaal bi nga ànd ak ci Ousmane Sonko tey lan la?
Déedéet, man xaw ma woon politique. Parce que Ousmane Sonko dafay def ay gestes yoo xam ne képp kuy doomu daara danga ko bëgg. Ndax barki Dembo Njaay la dajale sëriñ daara yépp. Waxuma la dajale gim leen dajale, waaye moom ci boppam discours bu mu def, aayaatu Alquran yi nu mu koy traité, teg ko ci dëgg, teg ko ci yoon, da ngay xam ne kii kuñ préparé démb la, tey doog a ñëw. Kon maa ngi woo mboolem sëriñ daara, képp ku yaakaar Alquran na nga ñëw ñu ànd ci xeex bi, jàppale Ousmane Sonko, ñaanal ko Yàlla.
D'accord.
Parce que nguuru Macky Sall liñ fi gis, nguuru Macky Sall lañ gis ñi yëpp ñi jël ay daara tas leen, yëpp ay xale ci ay biis yóbbu leen seeni dëkk, jàpp ay sëriñ daara tëj leen. Nañ waxante dëgg te ñun amuñ lu dul daara, amuñ lu dul Alquran. Tey liggéey bi Yàlla di ñuy teral lépp muy ngi composé ci Alquran.
Dëgg la.
Kon nag buñ gisee koo xam ne pare na pour jàppale Alquran, gis koo xam ne jeunesse bi am nañ ci moom yaakaar, ñu ne tamit duñ man lu dul incha Allahu jàppale ko ci ñaan Yàlla.
D'accord, est-ce que du ci lu mel noonu la Ousmane Sonko
Te fan yee dama dégg benn sëriñ mu ne incha Allah mën na fal Macky Sall. Kooku.
Kooku lu mu reeree sax xamu ko.
Ah.
Ab sëriñ la, bu ma neexee tudd turam fii.
Mais fan nga teg li ngay wax tey?
Tey Sénégal yëpp buñ ngemmoon Macky Sall.
Micro bi.
Buñ ngemmoon Macky Sall. Man ma pare pour défendre Ousmane Sonko. Barkeb Cheikh Tidiane, sama défendre mooy taxaw.
Ndax sëñ bi, li ñuy wax que ni sa kurus ñu bëri ñemewuñ ko, moo tax nga fas yéene taxaw attaqué leen.
Turu Yàlla la, xam nga ñaan Yàlla dafa am. Tey ñun dañuy liggéey ci ismu laay laxsam. Boo xoolee kun fa yakun yi ñëw ci Alquran, boo xoolee juróom-ñetti kun fa yakun la. Loolu am nañ ci sirru boo xam ne lépp luñ ci ñaan Yàlla day nangu.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
Li ñuy waxantu.
D'accord, am na solo. Tey moom sëñ bi dafa ànd ak xaal bu takkoo takkoo takk, xam naa ne ñun sax teniratuñu ay kàddoom, mais dañuy ñëw ci li nga xam ne moom la ñu nemmeeku fan yi ñu génn. Waaye li nga xamante ni moom laa bëgg nga leeral ñu ko, le 16 bi ñu jëm, le 16 bi lan nga ci gis?
Waaw, le 16 bi danañ ci ñaan Yàlla. En même temps tamit xam naa ne daal buñ moytuwul réew mi dana yënguwaat. Ah waaw.
Sëñ bi, ci interview bi ñu génn lu mel noonu nga waxoon, te gis nañu réew mi yëngu na ba Ousmane Sonko conférence de presse mujj koo def. Ñu yóbbu ko résidence surveillée. Nga ñëw waxaat ni le 16 bi ñu dëgmal réew mi dina yëngu bu ñu ëttuwul.
Waaw, xam nga soxna Aji, man dama bokkul si ñoo xam ne dañuy toog caméra bi wër leen ñuy waxee seen nafsu bakkan.
Lu wér.
Man lépp lu may wax lu ma Yàlla xamal la. Te bu doon lépp lu ma Yàlla xamal moom laay wax, konoon billaahi dina demee neneen. Waaye nag xam naa ne daal ñin lañ ci war ci ñaan Yàlla nañ ko def, waaye dafa am loo xam ne président de la République la war. Waaw.
D'accord, am na solo. Ousmane Sonko dajale ñi nga xam ne ñoom ñoo di sëriñu daara yi, daal di leen di woo, ñoom itam ñu daal di ñëw bokk si ci li nga xamante ni moom moo di Pastef. Ñu bëri wax ni c'est la première fois mu am ci wàllu politique ci réew bu Sénégal. Tey li nga xamante ni daf ko def, ndax dafa ñëw pour renforcer sécurité am ci wàllu ñaan ak li nga xamante ni moom moo di cëriñtu, comme ni ñu ko mën a waxee ak yi ni mel.
Waaw, xam nga Ousmane Sonko dafa nekk koo xam ne boo xoolee ay mbiram da ngay yéemu ci Yàlla. Ni nga yéemoo ci Yàlla mooy man dama xam ne àdduna bi sëriñ daara yi ñoo fi gën a dëgër bopp. Comme ñi nga xam ne ay nitu daara lañ. Seen bopp yi njuur toju ko. Li tax ma wax loolu mooy pour ñi gëm la yombul. Ma gis ne Ousmane Sonko mii ni ko sëriñ daara yi bëggee, niñ ko bëggee sa dafa ëpp. Da ngay gis ñoo xam ne dañ koy gis da leen di jaral ñi taxaw fu sori, wala buy wax day mel ni ñii dañoo tàqalikoo seen sago. Mu leer la ne kii may ak Yàlla la ànd ak. Taxal bu Yàlla taxal nag sànni ci mat moo gën di koy jéem a fay. Ousmane Sonko képp ku koy jéem a fay, yow da nga fay kamas. Parce que ay mbiram boo ko xool da ngay xam ne kii may ak Yàlla la ànd ak. Dafa am loo xam ne du sangu. Dafa am loo xam ne maa tey ak Yàlla la, wa annal fadla bi yadillahi yuuti man yasha wallahu sul fadli azim. May ak Yàlla la ànd, nañ ko nangul.
D'accord.
Ëllëg buñ demee 2024, incha Allah ku Yàlla dogal nga war a jël réew mi nga jël ko. Waaye ñun suñ kurus yii Ousmane Sonko la ñuy ñaanal Yàlla jox ko réew.
Ndaje bi nga xam ne woote woon na ko, ndax demoon nga ci?
Ah, demoon naa, assisté naa, dem naa ànd ak sama mag dooleel ko, sama mag Cheikh Tidiane Niass. Dofu maam Khalifa, ñëpp xam nañ ko. Dem naa ànd ak moom incha Allah dooleel ko te dugg naa ci xeex bi.
D'accord, 2024 li ci des bareetul, ndax gis nga ni Ousmane Sonko dina nekk candidat?
Ah, ñaan moom lim mënut amul. Galgal yi nag dana bari. Mais nag incha Allah bi hawlillahi wa quwwati, ñin moom li ñuy war dafa am mbir foo xam ne bu fa tollee daanaka wax ji jaratul muy bari. Léegi si liñ toll mooy ñaan. Incha Allah nañ ñaan, am nañ yaakaar ne buñ ñaanee incha Allah bi hawlillahi wa quwwati, Yàlla danañu may comme ni ñu daan maye.
Am na solo. Adji Sarr, ñu bëri jamono ji ñi ngi àddu jëmale ci moom. Ñenn ñi di wax ni Adji Sarr bu at yu jeexee beneen at bi ci topp bu ëttuwul dana ñàkk bakkanam ak yi ni mel. Gabriel Kane génn na fi wax ni Adji Sarr xelam dafa nekk ci tàmbale yàqu, maanaam xelam neexatul jamono ji. Tey lan nga ñuy wax ci lool, ci baatin ak ci zaahin?
Waaw, xam nga Adji Sarr nag moom dañ ko sëf loo xam ne dafa dem ba mujj gi mu ëpp ko doole. Yow xam nga jigéen xelam soriwul. Tey yow jigéen joo xam ne ñi teg la ci procès boo xam ne waxuma la yow sax, waaye say mbokk dem nañ ba attanatuñ procès bi. Ku mel ni Ousmane Sonko nga war ko nga taqal ko yoo xam ne bëgg yow nga ne da nga nekk ci conscience tranquille. Waxuma la rek ña fa dee, ña ca dee rek, mais coow loolu rek bu la jigéen ma bu ko jigéen ma xam ne mbër la.
Mais est-ce que miste guñ ko jamono ji?
Ah, lu ne xaj na ci. Lu ne xaj na ci. Man moom du ma jël lenn lu bon di koy teg ci doomu aadama. Waaye ki nga xam ne moom laa ànd ak jamono jii, dinaa ko ñaanal Yàlla.
D'accord.
Ba ñaan googu dina tax képp ku pare pour yàqu ko, Yàlla yàq la.
Waaw.
D'accord, am na solo. Ñu ñëw ci ki nga xam ne moom moo di Serigne Modou Kara Mbacké. Ginnaaw sortie bu mujj bi nga xamante ne amal na ko, wax ni dafa soxla doomu aadama bu nga xamante ni juróom benni baaraam la am. Sëñ bi, yow nga nekk borom xam-xam, sa xam-xam màcc loolu ci wàllu fajum cosaan ak aada ak zahir ak baatin. Lan nga ñu mën a wax ci loolu? Ndax loolu lu am la wala ak nee na moom li mu koy doyee moo di dafa bëgg réew mi am jàmm?
Waaw, macha Allah, soxna Aji, loolu man mënuma cee sori. Li tax mooy li tax moom mu wax ko, xañ na xam na ko parce que doomu kilifa la. Te boo demee du ñàkk buñ ko tàllalee micro dina wax fu mu ko teg. Mais maa ngi koy jox wàccuwaayam. Mais amul lenn loo xam ne mën naa ko cee yokk wala mu wàññi ko ci.
Ci zahir, ci baatin, ndax jàpp nga ni loolu war naa
ci zahir rek, ci baatin, amul dal lenn loo xam ne man mën naa ko cee mën a wax.
D'accord, am na solo. Ñuy tëj partie yooyu, ñëw ci combat Reug Reug ak ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès. Ñoom ñaar seen mat seen combat war a am ni ki dimanche bi ñu dëgmal. Ku ne xam na ne nag yow côté boobu Yàlla suñu borom am na lum la ci may, te itam dañ la si bàyyi xel. Combat bi li ci des bareetul, waaye gis nañu tension am na ci seen diggante ñoom ñaar, ndax seen face à face bi nga xamante ni mujj nañ koo def jamono yi ñu weesu, gis nañu attaque yi nga xamante ne amoon na ci seen diggante ñoom ñaar. Lan nga ñu mën a wax ci combat boobu? Ndax sëgg bëri dina ci am ak fi mu toll jamono ji?
Waaw, alhamdulilahi rabbi alamin. Mbiram combat nag moom, aji yaama ci lii, mais man pare woon naa ci. Parce que man dama nekk koo xam ne lépp lu ma wax rek, bu ci nit ji toppee tànk dañ ko gis. Mais maa ngi ñaax Sa Thiès mu gën a yokk wàllu ñaan Yàlla. Waaw, Sa Thiès ci boppam na gën a yokk wàllu ñaan Yàlla.
Sëñ bi, da nga ñëw rek dugg ci Sa Thiès directement, lu xew?
Waaw, dafa am luñ ci gis moo tax. Na gën a yokk wàllu ñaan Yàlla. Incha Allah, waaw.
Mais dafa mel ni moom dafa ànd ak xabtal jamono ji, ndax ku gis Sa Thiès ak ni nga xamante ni noonu la doon def ci jàkkaarloo bu mujj beeg yi ni mel, mel ni ku ñu xabtal. Est-ce que du loolu xabtal la wala?
Xam naa ne daal bu ma mënoon a jot ku ko jege, bu ma jotoon dinaa ko wax. Mais li ma mën a wax ci écran yi mooy na yokk wàllu ñaan yàllam, parce que am na lu manqué. Waaw.
Ci côté mystique.
te Actuellement nii am na fuñ ko téye.
Kon Reug Reug jekku na ko ci wàllum gàllaaj.
Am na fu mu ko téye ci wàllu mystique. Waaw, Sa Thiès na dolli cere, xaw ma nu koy xale yi waxee noonu.
Yokku cere dolli ñeex.
Dolli ñeex, incha Allah.
D'accord.
Parce que Yàlla moo yor ndam. Doomu aadama bi ñaan lu sabab lu lay def, mais Yàlla moo yor ndam. Waaye incha Allahu rabbi na gën a ñaan lu daal.
Gisoo ni Sa Thiès jamono ji dañu ko xabtal ak li nga xamante ni moom lañ nemmeeku ni moom la def jamono ji?
Manuma cee sori na aji, parce que dafa nekk loo xam ne mbiram combat dañ ma cee ñaanoon, te ñi ma ci ñaanoon sama kilifa bokk nañ ci. Ak samay taalibe. Moo tax xam naa buñ déggee lii sax dinañ xaw a kii, mais maa ngi ciy jéggalu. Nga baal ma ñu yem foofu, incha Allah.
D'accord, mais sëgg bëre dina ci am, sëñ bi? Ndax sëgg bëre dina ci am?
Maa ngi ciy jéggalu wallaahi.
D'accord, am na solo. Ñu ñëw nag ci sa wàllub liggéey, ndax ku ne xam na ni jamono ji gëjoon nañ laa gis loolu ci écran yeeg yi ni mel. Ñu amoon écho sax di wax ni da nga nekkoon xalwa, mu nekk nag lu nga xamante ni lu jafe la. Mais sëñ bi, li ma bëggoon xam mooy changement am na jamono ji, kan nga duggaloon xalwa? Ndax jamono yi nga xamante ni doon nañ fi ñëw, gis nañu ni ci ab taxi lañ la nemmeeku woon, bii paa ñu gis la nga gaare sa woto bu am solo, macha Allah. Ñu bëggoon xam rek kan nga duggaloon xalwa. Du nag suñ copte, waaye dañoo bëgg a xam rek.
Xam nga xam dëgg la, xam nga àdduna aji, li am solo mooy doomu aadama lépp looy nekk nga xam ko.
Am na solo.
Te tey dem ni ma koy faral di waxee, buñ ne woon ñaan Yàlla képp ku ci bokkut génn ci, dana bëri ñi gàddu seen saak dellu ca lañ fekkoon seen baay. Waaye ñun ci lii lañ juddu, ci lii lañ nekk. Bépp teraanga bu ñuy Yàlla jox, ci suñ kurus gi la ñu ko Yàlla jox, ak si suñu barke maam yi. Moo tax ñaareel doomu aadama yi di am ci ñun yaakaar. Yaakaar goona mooy dañ leen a yàgg a nax. Nit génn mën naa lii, mën naa lii, fekk kooka di wax mën naa ne farata yi sax du koy joxe. Léegi nit ñi dañoo dem ba comprendre loolu. Moo tax ñaareel bu doon dañoo def 100%, léegi 50% rek ñoo def. Nit ñi yeewu nañ. Waaye du ma toog fi ne kii laa duggaloon xalwa wala nangam. Mais nag am na maa xam naa ndaa maa ngi faj soxla yi ci zahir ak ci baatin.
Am na solo.
Waaw.
Macha Allah, dañuy dugg laataa ñoo ñëw ci ndomba bi nga xam ne jamono ji ñëpp moom la ñuy waxtaanee, grand place yeeg restaurant yeeg fépp fu nga xam ne aw doomu aadama daf fay daje. Ñu ñëw directement ci li nga xam ne moom moo di listixaar wala listixaar comme ni ñu ko mën a waxee. Tey boo ñu dikkaat ak ñun ci digganteem ak li nga xam ne moom moo di ceet, lan mooy seen différence?
Waaw, listixaar dafa am seet am. Listixaar moom la ñuy def fanaanoo. Mooy loo xam ne lépp loo bëgg a xam ci doomu aadama yi dañ ko xam. Am nañ différence mais bariwul loolu.
D'accord.
Mais bi gën a jotale nag mooy listixaar. Loolu na ñaare damay waral di wax ne képp ku ma xam sa tur, xam sa turu yaay, foo man di nekk dinaa la wax loo xam ne kenn du ko dindi.
Te li ma lay wax kenn du la kenn mosula ko wax.
Dëgg la.
Man nee naa la képp ku jàppante man ci wàllu ñaan danga naan sëñ bi bu ma yëgoon teel laa xam. Parce que buntam ñaan Yàlla mooy listixaara. Te mën nañ ko, xam nañ ko. Léegi loolu nag boo ko mënee xam ko pour nga ñaanal nit ki soxlaam faju day yomb. Mais làmbatu ji moo bari. Làmbatu ji dafa bari trop ci réew mi.
Sëñ Ahmed, dañuy wax que ni maanaam listixaar dafa am ay code yu nekk ci biir, te code yooyu ngir nga xam ko faaw Yàlla suñu borom am lum la may ci wàllu faj ak ñaan ak yéen mel ak xam-xam bu fees dell ci sa bopp.
Ah waaw, listixaar du yombul di. Yow nga tëdd fii, nga toog fii téye sa kurus, mën a xam ku ne bitim réew, mën a xam ay soxlaam, ay jafe-jafem, lan moo ko kale, lan moo ko téye. Loolu xam-xam a koy def de, loolu làmbatu du ko def de. Moo tax nit ñi dofatuñ. Léegi képp koo listixaaral moo gën a xam boppam. Bali linsaani ala nafsi bashira. Nit ku ne yaa gën a xam sa bopp. Bu dee liñ la wax nii mi ngi ci yow, xam nga. Man bu may wax ak nit balaa may pare mu ne sëñ bi li nga ma wax nii kay man lépp a nekk ci man. Tey rek ci mujj njëkk ngeen ñëw. Man caaxaanuma, damay liggéey.
Dëgg la.
Liggéey bi ma nekk nag samay maam laa ci fekk. Ñoo fi nekkoon bàyyee ma ko. Sama papa jox ma ci ndigal. Ma pare pour ñëw dimbale askan. Ci ku bëgg na ñi dimbale la. Waaw, waxuma kenn ñëwal. Waaye ku Yàlla dogal ñi jëflante da nga xam ne ñaan Yàlla.
Yow daal la ñuy wax ni képp nga xamante ni da ngay làqatu bul ma woo. Ndax képp koo xamante ni daal am na looy nëbb, bu la woowee da nga ko wax ba wax ko li nga xam ne moom lay nëbb.
Toogee ku bëgg looy nëbb kañ bu ma woo.
Am na solo.
Waaw.
D'accord, am na solo, macha Allah. Ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo di rab bi nekk nag li nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne am nañu fitu laal ko bariwul. Ñu gis sëñ Ahmed dafa ñeme loolu ñi nga xam ne dañoo am rab, maanaam ñi nga xam ne rab da leen a téye ba amuñu soxna wala amuñu borom kër, ñi nga xamante ni rab da leen a téye ba seen xel dem ba sax seeni wërsëg tëju. Tey buñ ciy ñëwaatal ci gàttal.
Kanaa xamoo commerçant yi sax rab dana yàq seen bagage. Yenn saa nga gis ku yebee conteneur bitim réew di koy indi Sénégal, ci géej gi la koy rab yàqee. Mu ñëw teg ko fii lu mat atam Yàlla marchandise ba du yar jar. Fekk rab yi yàq nañ ko. Moo tax loolu faaw nit ñi xam ko.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, faaw nit ñi xam lan la ñuy def seen marchandise yi. Géej gi bari na bagage yoo xam ne daf koy yàq. Yoo xam ne rawxaan yi nekk ci géej gi ñoo koy yàq. Ah waaw. Boo demee port fii am na ñoo xam ne seen bagage dafay am 2 at duñ mën a yëngu.
Moo xam marchandise.
Waaye ku Yàlla dogal nga am bagage boo war a indi wala boo war a yóbbu, mu war a jaar ci ndox mi ak fu mën di jaar. Billaahi buñ ci defee lañ ci def kenn du ko yàq te bu ñëwee du taxaw.
Sëñ bi, ki nga xam ne tey day xëy xolam du neex saa su nekk, moo xam amul bés bu nga xam ne day toog xolam bég ak yi ni mel, est-ce que kooku rab jàpp na ko?
Waaw, rab da koy def, rab da koy rab dafay def da ngay toog rek mer. Yenn saa yi nga toog mer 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 mere koo xam ne du la def dara. Yenn saa yi nga toog di bax. Man sama papa nit bu ñëwee ci moom di daanu, ah day wax ci saasi. Du la xoolal, du la def dara. Ci saasi lay wax ki nga ànd ak kii lu ko jàpp ak fu mu ko jàppee. Moo tax mbiru rab du lu ñuy làmbatu.
Dëgg la.
Waaw, bëri na fii ñu ñuy wax ñoo xam ne dañ leen xooloo ku yor rab, dañuy yëkkati seen téléphone woo ma. Ah waaw, te ñu ne ay sëriñ leen, jàng nañ, xam nañ.
Lu leer.
Ci ay tappale lañ nekk.
D'accord, am na solo. Ñu ñëw ci wàllu umu ak tëju, rawatina ñi nga xamante ni dañuy am kër gu nga xam ne kër wu bees lañu bëgg koo sos ak yi ni mel. Tey boo ñu doon dikkaat ak ñun ci loolu.
Waaw, loolu nag xam nga doomu aadama liñ naan fépp fooy dem ñaan war na la fa jiitu ak xool. Tey dafa am mbir yoo xam ne boo ko xoolul rek boo ci duggee mën nga am jafe-jafe. Yenn saa yi nga gis kër goo xam ne nit dana koy sanc waaye jafe-jafe rek ci lay nekk. Loolu nag mooy li koy waral mooy la war ca kër ga ci mbiram ñaan dañ ko du def.
D'accord.
Waaw. Moo tax ñaan moom lu am solo la ci réew mi.
D'accord.
Te du fi jóg aussi.
Umu nag bokk ci li nga xamante ni bëri na ñu mu sonal, bëri na ñu teg seen ay marchandises, mësuñoo gis ku leen ne ñaata ak li ni mel, te loolu bokk ci li nga xamante ni day sonal doomu aadama. Tey ki nga xam ne dafa umu bëgg tijjeeku, lan nga koy baaxee?
Waaw, mooy comme sunguf yi ma lay wax, nga xam ne sunguf yi heure bu ñu ko wanee daanaka du taxaw. Sunguf bi aji képp ku Yàlla dogal nga tëju. Moo xam rab tëj la Moo xam rab tëj la, moo xam cat tëj la, moo xam liggéey tëj la, lu mu man di doon boo ko laalee da nga tijjeeku.
Ajal micro bi tuuti.
Kenn mënu ci dara.
Bi mooy sunguf bi ñuy coow.
Ah waaw.
D'accord.
Bu dee lii la. Kayit bii nga gis. Lii mbind mu jafe la te xaw a métti. Lii bu nit ñëwee ne la man dama tëju, lépp lu ma yaakaar mu tas. Dafa am loo koy booleeg. La ma koy boole du ma ko wax. Parce que am na ñoo xam ne dañ ma topp. Léegi loolu nga koy boole jox ko mu sangoo ko, incha Allah dina tijjee. Te yaramam aussi dina neex.
Ñi la topp ñan la?
Ah, ñoo xam ne dañ may topp ci internet bi, lu ma wax ñu ne kii borom xam-xam la, damay toog rek nit envoyé ma ko ne ma sëñ bi kii de nee na lii ak lii. Waaye secret du lu ñuy joxe ci internet.
D'accord.
Waaw kañ, sama mbokk sëriñ si. Secret loolu lu ñuy jàng la bam mokk nga tarbiyo ko weexal ci. Mais du da ngay ñëw dégg ne lii baax na, lii baax na, da nga dem def. Doo gis dara.
Moo tax lépp am code barre.
Waaw, damay côté.
D'accord, dama fiy gis tamit sunguf bu verte.
Waaw, léegi bu dee bii la, bii mooy dox ci wàllu wërsëg. Bii laa lay wax ne la ayaatu alquran yu wuutee lañ ko kaasee.
Macha Allah.
Incha allahu rabbi di ci comp tuuti di jox doomu aadama. Lii ku ko am bu la neexee bul xëy, da ngay tëdd di nelaw muy dox. Ah waaw.
Maanaam da ngay xëdd tëdd di nelaw, koppar yi di ñëw.
Bu la neexee bul dem fenn. Da ngay tëdd di nelaw ba heure bu la neex. Xam nga loolu am na ci réew mi. Tëdd di nelaw muy dox. Am na ñoo xam ne dama xëyuñ gontuñ te seen mbir dara tagu ci. Waaw. Lii ngay gis nii mooy sunguf bi ma lay wax ne dafa ànd ak sebbiretu gëlëm. Lii lépp gëlëm la. Lii neefere gëlëm la ak sebbiretu gëlëm yuñ aaya luñ kaasee ay ayat alquran. Jax lii ci xëbool lay dox. Nga bëgg nit ñi bëgg la. Nga bëgg ku ne la jàkk Yàlla xotti xolam ba daf la ci. Laalal lii nga xool.
D'accord.
Waaw. Bu dee lii la, bu dee téere bii nga xam ne moom day dem fu ne ci réew mi. Moom liñ koy ëwee mooy deru bukki.
Sëñ bi, téere bi doy na waar.
Mais am na ñoo doo ko gis fenn nag. Am na ñoo xam ne comme takk bi du leen arrangé, dañuy bëgg nga defaral leen liggéey bi. Jox leen ko ñu ut karawu bukki daf ci.
Yëkkati ko tuuti.
Day dem fu ne ci réew mi. Day dem bitim réew fu ne. Waaw, lii tamit xaboo rek ci lay dox.
Moom li njariñam?
Bayra la. Bayra la, bayra boo xam ne bu yéeme la. Xam nga bukki tey bu fi jaaroon, Yàlla tere. Ñëpp naan xoola bukki bi, xoola bukki bi. Waaw. Bu dee lii nga gis nii nga xam ne doomu aadama dafa bëgg ku ko tijji.
Sondel.
Sondeel. Dañ ciy tijji doomu aadama. Ah waaw.
Sondel bii di jar 10 ak 20, ñenn ñi di ko taal ci kër yi.
Ismulaay lax sam yooyu wirdo tekk sa taalu sondeel yi. Ah. Lii koo ko liggéeyal dana tijjeeku.
Bii maa ngi koy soog a dégg.
Doo ko gis fenn, lii secret ñeseen la. Koo ko liggéeyal day tijjeeku. Saahiran aw baatinan. Muy sondeel bi. Mais nag niñ ciy tijjee doomu aadama lañ ciy tëjee nit. Ah waaw.
Moom sondel bii. Kon moo gën a gaaw kànnaar.
Foofu sax ñiy wax kàndaar xamuñ kàndaar. Lii tey mën nga cee yàq doomu aadama. Ah waaw. Xam-xam am na di.
Ah sëñ bi, tey nag li nga indi doy na waar. Dafa mel ni sa xalwa bi daal am na leneen lu nga xamante ni moom moo ci rax. Butéel bi.
Butéel bii nga gis dafa am juróom-ñeenti garab yoo xam ne bokkuñu. Lii mooy dox ci feebar yi nga xam ne sonal na nit ñi ci jamono ji. Boo xoolee lu demee ni hémorroïde, ndoxam siti ak néew kàttan. Léegi loolu nag ci lañ ut juróom-ñeenti garab yoo xam ne garabu olof la. Ñi composé ko ak butéel bi. Day dem fu ne moom itamit.
D'accord.
Moom borom day xooj di naan rek. Semaine incha allah dina tàqali ko ñetti feebar yooyu.
Ayca ñu dikk nag ci nomba bi. Nomba bi moom yaakaar naa ni bii mooy laal tàkk.
Moom la ñuy wax wëllu.
D'accord, bii mooy laal tàkk. Nomba bii moo nekk nomba bi nga xamante ni moom nga wax ni doo ko jox ko amul bopp. Ñëwal ak ñun ci nomba gi.
Lii boo ko yoree aji. Boo ëwee juróom-ñaari ëw yëpp, gëw yëpp. Lii du baax sa noonu sax bi nga nekkal. Ah waaw, lii kaaraange gu yéeme la.
Bii mooy laal yàqu.
Bii kay waxuma la laal yàqu, waaye képp ku la laal, kooku balaa yàgg dañ ko suul. Ah waaw.
La ilaha illallah.
Xam-xam am na di. Képp ku pare pour yàq la, balaa yàgg dañ ko dëjal. Ak ku man di doon nag.
D'accord, dégg naa ñu ne nomba bi maanaam loo bari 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 noonu, sa noon bu la xool dafay tàmbalee am ñeewante ci yow.
Loolu laay wax, moo tax ma ne la tëj comme juróom-ñaari gëw yëpp nga tëj ko sax, loolu danger la, nga nekk ak sa noon sax danger la.
Ku ñuy dàq, koo xamante ni ragal naa dugg kasoog lépp dalay aar ci nomba bi.
Moom may njëriñam yëpp mënuñu toog fi sax di koy wax. Waaw.
Am na solo.
Fu ne fu ne fu ne fu ne lay dem ci réew mi. Waaw.
D'accord.
Ñu ci sant Yàlla bu baax nag.
Am na solo.
Xam nga mënuñ. Lépp Yàlla la. Ñun ay jaam yoo xam ne dañuy sabablu di téye suñ ko di deelante suñu borom ba Yàlla di ñuy nangul. Loolu moo waral na ñaare soxla bu toq suñ nopp ak soxla ba nu mu mën di toll, Yàlla da koy faj.
Lu wér, lu wér. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk bitim réew xam nañ ci dara, ndax ñi nga xam ne ñoom ngay jëflanteel.
Mbiram sëriñ dañ dem tuuti, képp ku mënu da nga tekki say bagage.
Ku ci bokkul di nga ci génn.
Parce que mi ngi commencé am. Parce que am na ñoo xam ne bu njëkk businessman lañ ko jàppee woon. Ñin ñi nekk ca àll ba rek foog ne liggéey bi nekk na ñoom ñi ngi yàq liggéey bi. Jàppee ko business, ngay gis ku ñëw dugg mën naa li mën naa li tax xamul dara, jàppee ko business. Mbiram sëriñ duñ ko businessé.
Ayca, lu am solo. Ñu ñëw nag ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew, ndax nag ñu bëri nee nañu dañ laa woo jamono ji ba sonn jotuñu la, ndax xalwa bi nga xamante ni duggoon nga ko. Tey ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu këyit, jaar ci ñu bëri ñu nax leen, jaar ci ñu bëri ñu yàq seen xaalis ak yi ni mel, te ñu nekk bitim réew bëgg këyit, wala ñu nekk bitim réew sax bëgg a liggéey ci bërëb yu bëri te mënuñu ko, tey lan ngay dikkaat ak ñun ci loolu?
Man waa bitim réew dama leen a ñeewantel. Ñeewantel bi mooy problème bi mooy doomu aadama, surtout sénégalais ni yow. Te Yàlla ne jullit jullitay mbokkam.
Yow nga mën a ne ci réew mii, sa mbokk ne bitim réew, xamoo nu muy def ba am xaalisam. Man liñ may kalaame fii kenn xamul nu mu toll. Wallahi azim.
Dëgg la.
Sëriñ diw, kii diw lekk na sama nangam, léegi mënatuma koo jot, boole kanam kenn xamul nu mu toll. Waaye nee naa nag képp kuy bàyyi xel wa kulluhumu aatihi yawmal qiyaamati fardan, da nga def lu leer. Wala sa jëflante ak doomu aadama yi dana leer, dana rafet. Man moodu moodu yi, problème bi ma ci am mooy damay toog rek nit woo ma ne ma diw sàngam nga jëflanteeg ba xolam sedd, mu jox ma sa numéro. Xam nga ñaan Yàlla loolu moo ci dàq.
Lu leer.
Résultat. Di def résultat ba doomu aadama yi xam ne yow mii da ngay def résultat, ñi jël sa numéro di koy paasanti. Loolu moo dàq lépp. Man loolu moo ma gën a lu ne ci àdduna.
Dëgg la.
Moo tax bu ma gisee damay ko na, moo tax dama leen di ñaax, di leen ñaanal aussi, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla yokk seen wërsëg. Kenn ku ci nekk la tax nga génn, yal na la Yàlla defal lu kawe sa njort.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Mu nekk lu am solo ndax nag li nga xamante ni wax nga ko ci sa sortie yu mujj yi, nee nga yow ci ñi ngay liggéey ci wàllu këyit, maanaam doo jëlandoo lu bari, te boo xasee ba jàpp ci kenn ñaar tànk amul doo jëlaat keneen. Loolu itam nekk na lu am solo. Ñu tëjee nag ak jigéen ji nga xam ne dafa taxaw, maanaam jigéen ji nga xam ne dafa bëgg a am doom te mënul am doom, ak ñi nga xam ne dañoo am benn ñaar taxaw te xamuñu lan moo leen ko def. Tey boo doon ñëwaat ak ñun ci loolu, ndax loolu nag moom yow lañ ko baatalee, ndax sa wayjur bu góor moom ku nekk xam na ko ci wàllu woowu. Tey boo doon ñëwaat ak ñun ci jigéen ji nga xam ne dafa taxaw ci wàllu am doom.
Waaw, loolu aji dama ciy sant Yàlla. Loolu tey defe naa ne li ma ci dimbale ci ay jigéen kenn xamul nu mu toll. Ku taxaw bëgg jëkkër, ku góor gu ñëw wax ak yow demaat dootoo ko gis. Wa ilaa koo xam ne dafay am benn doom, biiram tëju, wala koo xam ne mënta am jëkkër, wala koo xam ne ay mbiram dafa tëju, billaahi buñ déggantee sa soxla faj. Ak ku man di doon nag. Wallaahi azim. Parce que jigéen ñi dafa am lu leen sonal. Jigéen ñi ñu ci bari ñoo catu seen bopp nag. Ah waaw.
Ci naka?
Ñu ci bari rab da leen di dugg, mais ñu ci bari tamit ñoo catu seen bopp. Topp téléphone yi, topp internet bi, topp lu ne. Maa ngi fii, maa ngi nangam.
TikTok bi.
Topp TikTok bi fu ne. Man am naa ci client boo xam ne fan yi tun mu dee. Ah waaw. Moo tax ma ne ko sa photo bu ma ko gisatee ci TikTok bi wala Facebook, dootuma la ñaanal Yàlla.
Am na solo.
Te ku siiw la fii ci réew mi. Ah waaw waaw. Nañ di sonn seen bopp te ñuy wàññi génn bi, wàññi wanewu bi. Waaw.
D'accord, mais sëñ bi, bëri na ñi nga xamante ni ñi ngi leen di dégg jamono ji ci télé yi. Am na ku nga xamante ni moom maa ngi koy gis bu baax a baax a baax te nga yor ko. Kooku lan nga koy sangee? Ndax nag man question boobu faaw ma laaj la ko, ndax kooku jamono ji dafa siiw ba bëri na ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla jamono ji dañuy daw wuti ji ko. Loo ko sangee?
Aji de boobu yaa ngi ci insister rek, nee naa la du ma la ko wax ci Kanaa heure bu Yàlla dogalee maas fay kiyam yi dinaa la wax, waaye comme nii nii moom mbiram sëriñ dafa am nu muy doxee.
boobu daf maa soxal nag sëñ bi.
Ni muy doxee mooy comme ñii ñëw ci yow guddi wala ñi lay woo bëgguñ kenn xam ko, ñooñu da nga leen di suturaal. Nee naa la méccam sëriñ ak méccam taximan ak méccam médecin ñoo bokk. Ku ne lay ñëwal. Mais nag képp ku bëgg lu baax daal da nga fi ñëw.
D'accord, ñu ñëw ci bi nga xamante ni moom moo di mucc bi, ñi nga xamante ni dañoo bañ a dugg kaso, ñi nga xam ne dañoo bëgg a mucc ci accident, ak ñi nga xamante ni bëgg nañoo mucc ci lépp lu nga xamante ni dafay lore. Tey boo ñu doon baaxaatee ci bu am solo boobu.
Waaw, mooy comme ndomba bii ma la wax. Comme tey xam nga nit ki tamit ñaan du tere dee kenn, mais mën na defar sa dund.
Lu leer.
Aussi tamit sarax, nit mën na war na mën a dee tey par exemple. Wala mu war na mën a dee suba, mu saraxe Yàlla yóbbu ko ba gannaaw suba wala ba gannaaw waati suba. Moo tax sarax moom ak ñaan li muy def ci doomu aadama kenn xamut.
Dëgg la.
Moo tax daal jamono ji toll na foo xam ne kenn ku ne na nga tali sa bopp. Ci wàllu kaaraange, ci wàllu ñaan Yàlla. Ku ko def mucc. Ku ko deful nag moom, ah, da nga dee ci puufa de.
Jërëjëf.
Waaw.
Sant ko bu baax a baax, jaajëfal ko mbokk internet yi ñu doon topp ci Dakar Live TV. Cheikh Ahmed Khalifa Niass moom lañ doon sekkal waxtaan. Dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xamante ni jot na ko fay yëkkati. Lu nu bëggoon a waxtaanee nag bëri na, waaye dañ ko fiy dog rek ba beneen incha allah, ndax nag askan wi ñoo la namoon, doon la laajte, doon laaj ci loo nekk. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, bàyyi la rek nga tàggatoo. Tey ci yan kàddu ngay tàggatoowee?
Waaw, tàggatoo bi mooy di ñaan jàmm ci réew mi. Parce que réew mi réew ma loo xam ne la ay nit Yàlla ñoo fi tëdd. Suuxatee ko jàmm. Kon ñi ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo yor kàddu, seen kàddu sori, nañ ñaan Réew mi Yàlla def ci jàmm. Jàmm ak réew mi nag, man ni ma koy faral di, ginnaaw bi ñu ko Yàlla joxee, kenn mënuñu koo jox ku dul Macky Sall. Bu dee dëgg rek lañ bëgg a dégg. Parce que am na ci yoo xam ne bu ci teggee loo xam rek jàmm am. Am na ci yoo xam ne bu ci tegee loo xam fitna jóg. Kon ñi ngi ñaan ñëpp, di gërëm samay clients yi may Yàlla booleeg ñi may wooyee ci réew mi ak bitim réew, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Yéen tamit ma leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, yokku leen. Kenn ku ci nekk la ngay yëngatu, Yàlla barkel ko ba nga yëg ne barke na. Te incha Allah, ni ma koy faral di waxee, dinaa toog fii guddi di tudd seeni tudd, di leen ñaanal Yàlla. Incha Allah, te yokkute mooy am.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Ahmed Khalifa Niass, kàddu yi am na solo bu baax a baax a baax, ndax nag tey moom ñi nga xamante ni dañ fee taxaw di la xaar ngir nga jàppale leen ci seen wàll dafa bëri, ba tax na rang bi moom dañuy mujjee yemale file rek waxtaan wi ba beneen yoon incha Allah, ndax bëri na ñu toog ci biti di la xaar. Sant la bu baax a baax, jaajëfal la, jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Dakar Live TV. Jox leen rendez-vous bu yàggul dara ci beneen jotaay bu ñuy sekk ak moom. Jërë ngeen jëf.